Nii comme toppee ñu ko ci li nga xamante ne moom mooy li ko taxoon a jug ci Ousmane Sonko, léegi ñu ngi wax ci wàllum trouble à l'ordre public, dafa tax nga bàyyi jéego yi nga xamante ne moom ngeen doon def ci ngir gis Adji Sarr ngir wax ak moom?
Déedéet, taxul ñu bàyyi ko, ndax dafa am baat bu am solo bu wolof wax, dafa ne lu kenn mën ñaara ko dàq. Parce que boo gisee coow li amoon Senelec, ñu dàq mooy bi compteur Woyofal yi doogee xew. Ñu ne ah, duñu soxla kuy relever index, duñu soxla kuy comptabiliser, duñu jox kuy yóbbu facture, dàq 700 personnes. Bi mbir mi demee ba ëpp suñu loxo, dañu daw outil, parce que ñun jot nañ ci dox ba mu am 493 yu Makhtar Cissé réintégré waat. Waaye ba si direction ba changé, Pape Mademba bi tey dama dem wuti wàllu. Maa ngi koy sant bu baax, mooy soxna si jiite le Haut Conseil du dialogue social, Innocence Ntap Ndiaye, mu ñëw jàppale ñu ci médiation bi, ñu ñod di waat 15 postes. Kon nag fi may wax yow, y a 508 travailleurs qui sont restés, qui étaient restés 35 mois sans salaire. Ci ndimbalu Yàlla ñu ngay liggéey, am seen teraanga. Lii itam dem na ba ëpp loxo ba kenn rot, wuti nañu renfort. Moo tax maa ngi gërëm ñi ma nangul renfort bi. Kenn ki di sëñ Cheikh Tidiane Sy mu Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ñëw na. Ñu ngi gërëm tam communicateur traditionnel yi, parce que ki ñu toftal ci Alaaji Mansour Mbaye di Abdoul Aziz Mbaye, Qui est le coordonnateur, ñëw na.
Waaw, le coordonnateur.
Ñu ngi gërëm tamit Ansoumana Dione. Xeebuñu kenn. Ndax ku nekk ak sa Voilà, ñooñu maa ngi leen di gërëm.
Waaw.
Kon ñooñu dugg nañ ci collectif bi. Kon dañuy seddoo liggéey bi, ku ne am na foo jëm, ku ne ka nga yaakaar ci réew mi ne am na kaddu. Alors d'accord nañu ne mën nga faa dem wax ak moom. Loolu dama ko doon leeral. Léegi nga daal di nekk question bi lanati la sax.
Par rapport ak li nga xamante ne moom la ñu toppee lu bees Ousmane Sonko.
Waaw, lu bees li ñu ko toppee.
Ci Adji Sarr pour gis ko, pour seddal mbir yi, ndax da ngeen ko bàyyi?
À jamais. Duñu sukkandiku ci El Hadj Diouf rek bi xeex médiation.
Jotoo leen gis ci waajur ci Adji Sarr?
ñu bàyyi dëkk bi Am na ci ñuy pexe, waaye xam nga boo amee loo feeñal, ñi contre médiation bi dañuy daw dogale ji la.
Bu ñu xamee foo jëm doo àgg.
Parce que am na ñoo xam ne jàmm bugguñu ko. Wax naa ko sànq, mooy seen gagne-pain. Ba am na avocat yoo xam ne bu jàmm amee dañuy géey, parce que ay la ñuy dundee. Waxuma ko nag de manière péjorative pour xas leen.
Non, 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 mais
Waaye noonu la Yàlla tëralee ay addunaam. Waaw, moo tax nag moom il est dans son rôle, waaye ñu ngi koy ñaan itam ñun itam mu bàyyi ñu dans notre rôle. Parce que ñun ak ñoomin Sala bi ak Abdou Aziz Mbaye ak et cetera, du ñu ay juge, du ñu ay avocat, du ñu ay magistrat. Nitu askan wi lañu. Mën nañu ci askan wi loo xam ne ñoom mënuñu ko.
El Hadj sax sama xarit la, dama koy ñaan, man sax maa koy ñaan.
Ok.
Sama xarit la.
Waxal ak moom.
Sama nit la.
Waaw.
Sama mag la, sama avocat la, sama xarit la. Bi muy nekk sama avocat mënu ma am 500 000.
Lu tax laaj naa ko lu tax doo dem. Mu ne ma procédure bi ba requête bi egsee bureau Assemblée nationale, ñu jébbal ko conférence de président, conférence président pare jébbal ko commission ad hoc, ñooñu pare jox ko plénière, débat am. Après ñu ne dégg nañ sama malaan cuiraay, procédure boobu laa d'accord. Daal di ma jox nag des raisons yoo xam ne c'est très long à expliquer. Ma bëgg ñi ŋaññ, ñi yadd Ousmane Sonko mu wuy ji, te man si la bokk, nañu bàyyi xel ne arrestation bii ñu ko arrêté, ça n'a rien à voir avec le dossier qui l'oppose à Adji Sarr. Ça n'a rien à voir. Parce que dañ ko convoqué. Juge bu la convoqué, fii sañ-sañam yem ci wàllu yoon mooy jébbal la convocation, wax sa tur ak sa sant ci convocation bi, wax lu mu lay doyee, wax waxtu wa ak bés ba. Foofu la xam-xamu juge ba yem. Waaye booy dem, ban couleur yére ngay sola, ban genre mbaxa nekk, ban yoon ngay jaar ak yoonu juge new ci. Ousmane Sonko nag génn dem fekk ji kilifa gi ko convoqué, waaye mu am loo xam ne moom mënu koo maîtriser. Cortège dafa drainer des foules yu bàbbeeku di ko topp. Mu dem nag ba jur embouteillage. Commandant de corps bi ñëw ne ko il faut nga changer sa itinéraire. Mu daal di lànk. Gaa ñi ne ko nag comme que yaa ngi boucher circulation bi, te foofu tam li ko commandant bi wax xel mën na ko dégg, yaa ngi empêcher la circulation des personnes et des biens, il faut que ñu teg la loxo. Ci la ñoom maître Bamba Cissé ñëw di def les bons offices, daal di ne waa déedéet, may leen ñu ñun ñu jël ko dugal ko suñu oto.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko balaa moo tardé. Kooku nag daal di matt fa mu matt rek, daal ne non, l'infraction est déjà commise, kon foog ñu teg ko loxo. Noonu lañ ko yóbboo. May leeral ne yóbbu bi kenn mënatawu ko.
Comme ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux.
Oui, parce que am na image.
Yi ko seeti woon. Te abbé Jacques Seck, imam yi jiital ko. Ndax c'est le doyen d'âge. 1934 la judd, kon ça fait 87 ans. Yàlla def na kenn ci ñoom juriste la. Bokk na ci argument yi ñu yëkkati pour convaincre Ousmane Sonko mu wuy ji les articles 186 ak 187 code pénal wala code de procédure pénale bi addu ci wàllu ku gàntal convocation juge d'instruction. Lan la article boobu wax? Dafa ne boo ko gàntalee, la cay tegu mooy mandat d'amener.
Mandat d'amener, jël jëli.
Mandat d'amener mooy lan? Ñu fekk la fa nga ne, song la, fitnaal la, yeew la, pamti pamte la, toroxal la, yóbbu la. Ma ne Ousmane Sonko nag, loolu yow mérité woo ko, dana yàq sa image et puis c'est dangereux. Ma ne kon nañu dawal xel tuuti ci ginnaaw 2001 yàggul. Sëñ Xaadim Bousso, position bi nga taxaw la taxawoon. Dafa ne demuma. Ñu daal di jël a mandat d'amener jox ko takk der yi. Takk der yi fekk ko ca këram, dajji néeg ba, fekk ko ci chambre à coucher bi, jàbbante am fa. Jékki bal ne tël tàkk. Mu recevoir bal bi en pleine tête.
Fan la tàkkee?
Sedd guy.
Voilà.
Ba soxna si ñëwee ko yuuxoom, c'était trop tard. Ba fii mu ne werante baa ngi ne kur. Ñii naan moo tiire boppam.
Ci daa xaru, am na
Ñii naan police def bavure. Ma ne ko kon nag mandat d'amener dafa dangereux. Kon ngir Yàlla, buñ la woowee demal. Ma ne ko dem bi nag ñaari njariñ la am. Di nga ñu may ñun ak yeneen observateur de la société civile sañ-sañ pour ñu ubbi suñu bët, xool procédure bi, ndax ñu ngi sàmm say àq ak say yelleef, ndax ñu ngi sàmm àq ak yelleefu Adji Sarr pour lépp aw ci yoon te mu bañ a am par parlo. Waaye boo gàntale loolu, communicateur traditionnel di tuddee toññar bi moo lay dal. C'est-à-dire même si tu es présumé innocent, nga gàntal ne demuloo rek, dana ah kon am na lu muy nëbb. Waaw, ma ne nag or boo demee, nga dem défendre dignement ton honneur. Mais boo génnee, askan ne ah macha Allah. Donc loolu lañ ko wax.
Dëgg la.
Loolu la ko abbé Jacques Seck wax. Loolu la ko sëriñam wax. Loolu la ko avocat yi wax, mu daal di dem.
Macha Allah.